Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ni ñu ngi leen koy tegal ci Oustaz Fadel di tontu kii di Ndiassé ci waxi réer yi nga xamante ni wax na ko ci plateau yi, moo xam télévision wala YouTube, nga xamante ni nit ñi daanaka léegi dañ koo jël, te mu nekk koo xamante ni ci xel dong lay waxee. Te comme ni ma ko waxee woon, xel moom bu doon day jaay day lamb, te diine Yàlla nekkul pour xel, nekkul pour xel diine. Ndax bu fekkoon ne xel la, doomu aadama yëpp am nañ xel, kon du yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàccee ci moom wax yu, di wàccee ci moom wax yu. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: qul innama ana basharum mislukum. Gis nga, man nit laa comme yéen. Lan moo ñu différencier? Du xel, du xol, du nangam, du nangam, waaye yuuxaa ilayya, Yàlla moom moom may wax yu fu may teg sama tànk ak fu ma dul teg sama tànk ak yu demee noonu. Loolu moom moo ñu différencier. Kon loolu lañ war a toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xamante ni tam dañ lay déglu, ci loolu lañ la war a dégloo. Mooy lan? Nga gën a xam wax yu bi nga xamante ni Yàlla daf ko wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñuy déglu boroom xam-xam yi nga xamante ni dañ koo jàng. Yàlla nañu fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laajal ñi nga xamante ni ñoom ñoo xam mbir moomu noonu, mooy ñi xam xam-xam bi. Bu fekkee da nga bëgg a xam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Kon waa ji borom rasta yi kii def émission bi di ab théâtre kat daf ko laaju laaj théâtre kat yooyu tamit nag ñu.
Takk téere.
Takk téere am na ñaari volet yu ci am. Comme alxuraan saafara la. Te alxuraan dafay shifa la, te dafay protéger. Mag ñi daan nañ def bu fekkee ni nit ki xamul ak mokkalul alxuraan, aaya yi nga xamante ni dafay aar, ñu bindal la ko, takkal la ko ngir mu aar la.
Aayu.
Tamit aayu.
Bu dee ay aaya la ñu bind la ko jox nga takk ko, du bokkaale.
Du bokkaale.
Lan moo ci bokkaale kon? Parce que dañ naan takk téere, takk ay ndombo bokkaale la, yoomal xiyam ah nangam. Lan moo ci bokkaale? Pour nga leeral doomu aadama rek, dimbali leen.
Bokkaale dafa sew. Sëñ Tuubaa nee na gis bàkkaaru bokkaale, mu ne sew na sew goo xamante ni xaaja guddi, xeer bu ñuul kukk ci xaaja guddi, melentaan bu ñuul kukk di ci dox, nga dégg ndiggu melentaan mi ni muy yëngoo, nee na moo gën a yomb gis bàkkaaru bokkaale.
Ah.
Bokkaale dafa sew.
Ok, kon bu fekkee da nga takk téere bu nga xam ni ab maanaam buum la rek ñu def ay fas jox la, bokkaale la.
Bokkaale dafa sew. Bokkaale dafa sew.
Waaw, foofu bëggoo faa développé daal.
Waaw, bokkaale moom dafa
Foofu daal bëggoo faa développé. Man daal foofu daal yaa ngi koy xaw a daw daal. Bu dee daal saaru alxuraan bu ñu jël bindal la ko jox la nga takk ko daal, nangu nga ne c'est.
Léegi yow ma jox la benn mbir. Man sama maam da daan moccu dënn.
Man mii sama yaay day mocc dënn.
Ah, très bien, léegi.
Ay saati dënn, waaw.
Waaw, léegi.
Ay saar lay wax, ay saalaal Mohamed, dama ko ci dégg yenn saa yi, dama daa ci dégg Seydina Mohamed ci li muy wax. Waaw, dinaa ko ci dégg.
Waaw mbokk yi, vidéo bi nag dafa xaw a gudd. Képp koo xamante ni bëgg nga ko déglu, mën nga dem ci première partie bi nga xamante ni dugal nañ ko boobu, teg nañ ci vidéo bi lépp. Léegi dañuy indi Oustaz Fadel.
Wala waxal nañ ci nañu bàyyi di ci seen émission caaxaan yi ñu ci dugal diine. Donte loolu di nga xam ne ku topp xam Sénégal ni muy doon xam ne ci leen leen yar mooy Sénégal dañoo boole diine folklore, mooy mbuusóor, c'est-à-dire diine ji leen yaree ne leen mooy diine weccoowul ak boog du wuuteeg juyoowul ak doo ci am, doo am problème nekk ci diine jooju nekk ci ay caaxaan bal da ngay boole lépp. Ndax leen a yar ci nekk ay murit, yàgg nañoo gis ne murit bi da ngay nekk waykat bu mag, soo nekkee ci kaw chaîne si ngay waxee Sëñ Tuuba, ku bëgg Sëñ Tuuba yëkkati sa loxo. Loolu la leen yare, mooy caaxaan bi ak diine ji benn lay doon rek. Su nekkee ci sabar di fecc, ñu ne ku bëgg Maalik jugal yëngu, ñëpp jóg di yëngu, jàpp loolu diine la. Kon théâtre kat bi, waykat bi, fecckat bi, rab ba xatta ngóor jigéen bi sax moom day jaxase ngóor jigéenam ak diine ji ñu ko jàppale diine. Waykat bi day jàppale li nga xam mooy diine ma diine ak li nga xam mooy caaxaan yi mu nekk, du ko tàqale nekk. Te nag ils ont pas tort suñ jëlee diine ji leen jàngal, ndax nekk seen caaxaan yooyu du tey suñ demee ci seen sëriñ ñu jël leen teg leen ci kaw, ah teg leen fuñ tegut ñu ca des.
Nekkal woykat Youssou Ndour demee Touba moo fay ëpp ñu dañ koy cérémonie spéciale lay doon. Su xawaari Seck su demee accès bi mu am ci xalifa doo ko am yow. Tey kon ñooñ kon mën nañoo jàpp ne tey ñoom la ñu nekk dara nekku ca, moom mën nañ ko booleeg loolu. Mais loolu duñu war a dindi Sénégal la, diine ñu ko war a tàqaleeg seen caaxaan ak seen folklore googu noonu. Léegi su fekkee ne seen affaire tarix yooyu seen xam, mais ba leen diine Yàlla ji moom, Alxuraan sunna moom dañ ko bàyyi di dugg di ko indi seen caaxaan yi, di ci wax, di laajte yow loo xam ci diine ba ñoo di laajte la, ñoo di laajte ci diine nit ki di la wax kay ay caaxaan te xamoo dara ci diine, xamoo waaye ngay tontu mu xam ne wér na wala wérut, nga ñoo taxaw ne da ngay laajte pour jàngal nit seen pour jàngal dañ ala kulli haal loolu parenthèse woon. Kon ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moom mooy théâtre du ko laaj borom rasta yi da ko aju ci wàllu takk tiiri da takk tiiri ndax loo xam ne ndax da bokkaale la. Ku wax ci diine la ngay njëkk xalaat suñ ko waxee ci diine ndax li daganoon daganoon ko xam dara diine mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Waaye moom ko loolu xamu ci dara, moom xamul dara ci loolu, moom jàpp moom dafa jàpp dafay philosophie ko mooy day toog rek di xalaat ci xalaatam daal di reetaan sourire bi mooy validé bêtise yi muy wax. Mu mel ni dafa loo xam lu rëy. Kon xamut liñ ko laaj, xamut ci waxu Yàlla sunu borom, xamut ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di tontu la wuteeg sax la xam ne mooy laaj wi. Mooy nit ki fekkee la tekk téere mu ne fekkee nit ki dafa jël sunu maam yi waaw wala nga gis ni kon kii xamut fan lañuy dellu ci diine sunu mag ñi. Al ilmu qaala Allahu qaala rasulu qaala saxaaba. Su waxee diine mooy lan? Mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Su waxee lan mooy xam-xam? Mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Nga ci rek saxaaba yi nee nañ ne ñoom ñoo jëlee mbir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la Yàlla subhanahu waxoon nañu wa in aamanu misla ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wax ko ñeneen sax ñoo xam ne ci ñoom lañ bokk. Yàlla sunu boroom daf ñoo waxoon yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. La mu ñu waxoon moo ñu topp Yàlla ko yonentam. Kon loolu la muy tegtale su fekkee ne mbir mi da nga boo xam la ci Yàlla lan moo ci topp Yàlla ko yonentam, da nga koy delloo ci Yàlla ko yonentam. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasulihi.